Mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar comme ni ngeen ko xamee, les arènes la ak Babacar ànd ci ak yàgg maar si wàllum caméra bi. Defe naa ne fi mu nekk nii, coow li bari na ci dëkk bi. Ama Modou muy combat boo xam ne nii vraiment ñu ngi koy xaar, waaye nag Yàlla dafa dogal ka ni ki nga xam ne moom moo di Ama da wala boog Modou moo am blessure. Ibulaay mi defe naa ne moom yaakaar naa ne bokk na ci ay niti Modou. Ibulaay, maa ngi lay ziare.
Waa sëñ Babacar, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen nuyu, di leen ziar ci àjjuma ji. Waa di leen wax ne asalaamaaleykum daal.
Ana Modou?
Modou mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Kañ lañ mën a gisante?
Démb, non, sànq rek, sànq avant muy dem juma, avant heure juma bi, waaw.
Fii nii ci place bi wala Lagros wala fa?
Non, fii.
Fii la nekkoon kon ci juma, heure juma fi la ko fekk.
Yaa, dafa génnoon après mu jaar fi dem juma après, waaw.
Ibulaay, Modou Lo war a bëre ak Ama Baldé, combat bi des ay quelques jours, ñu ne Modou daa blessé, dafa am problème ci mbagg bi ba mënatul bëre. Loolu nu mu demee, loo ci mën a leeral?
Waaw, loolu moom képp kuy def sport de combat tamit da nga koy sóor, xam ni loolu dafa bokk ci carrière nit, day dal nit, day dal nit, day dal sportif, surtout ku nekk ci sport de combat, xam ne ci combat ngay entraîner, parce que sport de combat bu ñu ko waxee nekkul ni yow jour lamb ji rek nga war a bëre. Donc say entraînement da ngay contact, da ngay def lépp quoi. Donc te blessure mën nga gaañoo ci entraînement, mën nga gaañoo jour J, mën nga gaañoo ci wàllu entraînement daal, à tout moment moom vraiment mën nga si gaañu.
Kañ nga yëg gaañu gaañu bi?
Ah, man bi mu ñëwee laa ko yëg, waaw, bi mu ñëwee.
Am na ñoo xam ne nañ fee la gaañoo France balaa muy ñëw, kon moom foofu la gaañoo doog a ñëw, mais yéen balaa ngeen cee jot, yéen ñu ko wër, yegg si na fii Sénégal.
Waaw, man loolu laa yëg. Man bi mu ñibbisee laa yëg blessure am, parce que Modou avant muy voyager chaque jour ñooy nekk, yoo xam nga si dara, ñooy ànd entraînement, ñooy nekk chaque jour, comprendre nga? Mais musuñu gis fenn fu mu blessé wu, te musul blessé wu fii. Donc ñuy wax ni dafa blessé wu fii yëpp dañuy wax lu leen neex, amul.
Am na ñu ne fii la blessé de. Ngeen di ko nëbb.
Amul, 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 amul. Non, Modou def lool, mais loolu ban sens la am? Blessé nga, blessé nga, jarul blessé wu fi di ko nëbb dem ay Paris. Non, non, mu dafa demoon France pour liggéey, pré eggale ji, parce que Modou pare woon na. Modou déjà avant muy dem France rek pare na, dafa am lu mu doon mottali ji rek, fa la ko ndogal bi dalee nag.
Ndogal bi fa la ko dalee. Yow bi mu ñëwee na la blessé na, nga blessé na boobu mu ngi doon entraîné wala dafa ñëw entraîné tul wala nu mu wala bi yegsee ci yan activité la nekkoon?
Daf man ni mu demee rek laa lay expliquer. Man daf bi Modou bi mu ñëwee ci ëllëg si am na daal lu ñu déggante, ma ne ko xaw ma, man maa ko wax, xaw ma dama demoon hôpital, xaw ma mu ne pourtant man mi hôpital laa jógee nii, am ay kii yi ma doon def, ay rajo, affaire yi, scanner yi ma doon def, parce que sama gaañu dama gaañu si mbagg. Ma ne ko ah bon, ba garaawul ba mu noonu garaawul, ça va, maa ngi def traitement yi nii. Loolu lañ ci wax quoi. Bon, maa ngi nekkoon si yeneen affaire, parce que tamit dama bëgg xam ni nit ñi xam ni Ama ni mu doon préparé combat bi, ñuy wax da ci sonn, ñëpp da lu leen def nañ ko si, ñun tamit noonu lañ ci sonnee. Ñun gaañu Modou tamit noonu lañ bettee. Ñun tooguñu rek di xoolee naan moo defar gaañ ko duñ taxaw. Ama di mu sonn ci combat bi fu dee mu dugg fa, ñun tamit noonu lañ sonn ci combat bi fu dee ñu dugg fa. Ni mu leen bette, ñun tamit noonu la ñu bettee. Il faut que tamit Sénégal yi xam loolu. Moo dafa jógee France ñëw, affaire bi ñëpp ñi ñun ñëpp ñu lañ ko yëgee. Ah, dafa ñëw ak blessure, ñëw na xool ko, voilà, wàllum docteur nee nañ ko mënoo bëre.
Kon ñi ko jàppe wàllum tappale, loo leen di wax?
Non, wàllum tappale loolu moom bu dee sax da nga ko xamee nit ki ñu mën a wax, mais Modou rek ak bëgg liggéeyam rek ak bëgg li muy def ak bi ñu ko xamee ba léegi, vraiment bu dee waxatu dëgg rek ak kuy xoolu logique xam ni Modou doxul ci dimension yooyu. Modou dépassé na fu muy tappale ci ay combat. Ah oui, mais làmb ji moo toll foo xamante ni Babacar da ngay damay dégg yenn mbëri des fois ñu blessé di ko bëri waale di wax non làmb fi mu toll, xam nga te mu ñu boo déclaré na nga boo déclaré forfait yàqu combat bi, ku ne di wax. Mais tamit saa yi la santé avant tout. Te ñaata mbër ñoo fi bëri ak blessure, fan la mujj? Boy Niang blessure, Balla Gaye blessure, Gouye Gui barki dem blessure. Ku nekk yow da nga bëggoon defar sa bis, mais am na loo xam ne mënul nekk. Ah mais sport de combat la, dañ la fay xaalis, fay sa adversaire xaalis, ngeen dem préparer ji. Mais tamit lépp réglementaire na, CNG am na ay médecin am, Nee nañ la boo gaañoo tant de jours, indi sa certificat médical ñu vérifier et tout. Mais boo gaañoo da ngay dem nga wane ko, bu dee apte pour bëri, ñu xam ne Yàlla moo ko dogal.
Modou mësta bëree ak blessure.
Modou ak blessure bu mel nii mosu ko bëree.
Mais mës na blessé bëre.
Mais xam nga mës na blessé bëre, mais xam nga blessé bëre dafa bëri façon. Am na yoo xam ne yow leer na leen ni garaawul quoi, di nga ci mën a génn, affaire de góor Yàlla la, parce que ñoom mbër yi bëre ñëpp xam nañ ni képp ku si préparé combat da nga am fooy toll foo xam ne force nga am yenn blessure yu sew sewaan, mënul ñàkk. Mais yooyu ay blessures yu sew sewaan la waaye mais comme genre bii nii nga xam ne mënoo sax yëkkati loxo saa yi, kooku mënoo ko bëre waale.
Kon actuellement loxo mënta jóg.
Non, dafa blessé grave daal, parce que blessé grave moo tax combat bi yàqu. Waaw, dafa blessé, dafa blessé.
Ñi gis ne buñ am na ñoo xam ne dañ jàpp ne mbir mi mbirum ragal da cee rax, wala boog bañoon a daanu parce que xalaatoon ngeen ne bés bi su ngeen ci bëree daanu ak yu mel ni ki noonu. Am na ñu gise noonu, ah, parce que fii ku nekk sa gis-gis ngay amee di ko joxe yéen. Yow loo gis ci loolu?
Ah, mais loolu xam naa ñi bëgg xalaat lu leen neex la rek, ñi bëgg xalaat lu leen neex la rek. Mais la doon xew dimanche moom Yàllaa ko xam. Li doon xew dimanche, ku nekk nag da nga dem ñaan lu ji di toog di ñaan. Looy ñaan Yàlla na la Yàlla may ndam. Comprendre nga? Ñun dañ doon ñaan suñu côté Yàlla may Modou Lo ndam bu sedd guy. Ñoom waa kër Ama Baldé ñoom ñu koy ñaan, mais Yàlla nag moo yor décision am. Kon li xew suba ñun xamuñu ko ba tax ñuy yàq combat. Ah oui, bu dafa blessé, lii rek moo tax combat bi amul, du leneen.
Supporteru Ama Baldé dañ jàpp ne Ama yee bi moo leen di déranger. Moom ngeen di bañ a dégg te loolu force di ngeen ko dégg. Ah, ne nañ ñoom ak muy taw muy naaj muy guddi muy bëccëg dem biig sax dem naa fa ay ñoom awa Ama jël naa leen fa ak ñu mel ne ki noonu. Ne nañ Ama yee bi moo leen di déranger te force di ngeen ko dégg.
Ay Ama yee ay yooyu yëpp garaawul, yooyu yëpp ay waxu supporter la rek, ay wax comme ni nga ko yàgg waxee rek. Ak li si mën a xew lépp lu munti am, Modou ak Ama ñoo taxaw si géew gi. Su boobaa dinañ xam ay Ama yeew ak ay yeneen ak yeneen, mais digg géew gi moom Modou ak Ama fay taxaw. Wax ju bëri yi ñi di wax, xam nga am na ñoo xam ñoom di leen tontu sax daanaka amul sens, parce que koo xam ne yow ku la déglu mer wala ku la déglu commenté loo xamante ni man du ma topp ñooñu nga xamante ni tamit xam nga seen wax amul benn sens. Man dama bëgg nit ki buy wax ngay wax logique, wax lu am. Bu la dékkee micro ngay wax, da nga war a wax loo xamante nit ñi dinañ la dégg. Mais mun la dékk micro ngay xalaat lu la neex di ko wax. Comprendre nga? Ay génn say bêtises yu la neex, ay Modou Lo fii la gaañoo, fii xamoon nañ lii, fan nga ko xamee? Boo xamoon kon bu nga ko xamee mënoon génn bu yàgg nga wax ko. Ay xamoon nañ lii, xamuñu dara. Ma dama ne li dal Modou nit xamuñu si dara. Ah oui.
Mais est-ce que ñoom mënuñ cee xam dara? Yaakaaroon na mën nañ cee xam dara ñoom.
Yow Babacar, yow ndogalu Yàlla. Babacar, yow tey li xew suba xamoo ko, xaw ma ko, dañuy sabablu rek.
Non, waxuma lay xew suba, mais par rapport ak gaañu bi ñoom, est-ce que mënuñ ci am ay gëstukat yu leen di, parce que làmb moom ku ne da ngay seetlu, maanaam da ngay topp sa morom di xool lu mu nekk ak yooyu, làmb noonu lay doxee.
Xanaa loolu ay comme ay côté mystique ak affaire yooyu foofu ngay waxee.
Mystique wala sax tamit adversaire bi man naam sax ñu koy superviser ak yu mel noonu te du ngeen ko xam.
Léegi nag ñu ñuy nekk si ñun di jox suñu xaalis di def lu ne, ñun kon mën ñu xam ne ndax kii mystiquement kon moo du bëre. Yooyu yëpp ay sóob la Babacar, yooyu amul, dañuy wax lu leen neex rek.
Am na ñu doon wax ne combat bi du ngeen ko bëri ci côté mystique boobu nga wax, yenn mara yoo xam ne waxoon nañ ne combat bi moom du am. Am na sax ku ma gisaat ñu dugal ko ci TikTok bi mu ne combat bi du am. Est-ce que tamit du da ngeen a jekkul mystiquement?
Yee, kon de maara boobu temps dina bëri client mun du am baa joxee numéro téléphone am si télé bi rek.
Ah, non, combat bi day date boobu xalaatut nu mu am ci.
Kon de kooku dal na ci moom, kooku moom.
Est-ce que Ibou Laye jekk ngeen mystiquement?
Ñun daal ñu ngi wàcc suñu combat.
Man est-ce que jekk ngeen mystiquement?
Ñu ngi wàcc, xam nga ay.
Pour le 13 jekkoon ngeen mystiquement?
Ñun Babacar ñu ngi wàcc suñu combat, te ku ne la mi ngi wàcc suñu combat mooy que ne pare nga fépp. Mais nag duñ fi nekk fii di wax de A à Z. Ñun du tey lañ commencé dugg, du tey la Modou commencé bëri. Comprendre nga? Lii jaaxaluñu, coow li moo bëri rek, mais lii day féete boor léegi ku nekk seeti leneen. Dégg li ma expliqué xanaa?
Man dama gis, waaw, dama gis kera Ama accéléré leen yebaa jóg. Waaw, xamal Modou ne ko daawoo doxe nii. Kon boo demee bay doxe nii tey xam nga ne la fa newoon daa mel nekkatu fa. Est-ce que newoon ci Modou ba tey ci mbër, ci lamb saf mbër mu ngi ci moom ba tey?
Ah, mais nag xam nga Babacar, nit ki day màgg quoi. Am na yoo xamante ni saa yi Modou déjà moom ba muy toll ni ñii sax daawul signé noonu, ay nekk fii di def ay affaire, comprendre nga? Day toog ngeen signé normal, ku nekk wax li ngeen waxante, li ngeen waxante, ku nekk dem, comprendre nga? Mais lépp ci respect quoi. Donc mun ñu ko dugal si loo xamante ni aussi xamu ko. Mais Babacar, Li ma la bëgg a xamal mooy affaire bi, cause bi tey li tax ñuy wax nii mooy kaw blessure bi. Sénégal, il faut ñu xam ni ni mu méttee si Ama Baldé, méttee ko si promoteur bi, noonu la méttee si ñun ñii. Ah mais bien sûr, mais yow 15 jours du combat, mais saa waay boo parewul yow bu la laajee ndax pare nga sax, ah fan la la fekk yow nga ne soo ma joxee léegi ma bëre. Saa waay dama ne la fépp la metti, ñoom mënuñu def ñu luñ deful, du dëgg, mënuñu def ñu luñ deful.
Ñoom ñooy wut si couronne bi de.
Ñoo wut si couronne bi, mais saa yi dama ni la làmb ji ñoom nañ xam ne ñoom gën ñu ko préparé de, ñoo leen gën a pare fuuf.
Yéen leen gën a pare.
Fuuf sax, fuuf.
Ren xalaat ngeen di ngeen ko ci bëre.
Te lii sax chance la si ñoom, waaw.
Ama daa am sens kon.
Chance la si ñoom kay.
Lu mu nekk si moom sens?
Waaye mu da ko doon daan, waaye ñu jëlu sax may wax di yàq affaire bi quoi. Bugguma, dama ni la saa yi ñun dañoo gëm suñu mbër, comprendre nga, gëm suñu bopp, xam nañ fu ñu jëm.
Mais Ibou, xale bi am na sañ-sañ de.
Mais ñun fi ñu jëm tiituñu ko.
Ñoom de nañ fi ba 2025 ñu ngi leen di xaar.
Billaay du fa egg, dañuy tàggalikoo léegi seeti leneen. Waaw, Ama day bokk si liste bi, loolu du problème.
Da ngeen koy limbaale.
Waaw.
Waaw, kenn sa waa ji Issa. Boy Issa. Ci loo ne?
Mais ñu ngi ci jàmm. Ma ne ko ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi ci jàmm.
Xam nga ne toj nga kaan bi ren.
Ah mais noonu la demee. Kan bi weer bi yëpp dañ ko yëngal. Ma ne ko weer bi yëpp dañ ko yëngal. Ndax vidéo boobu dama jël avion. Ma ànd ak sama benn doomu ndey. Maak Sey Bamba ñun ñoo ko def. Mais André Senghor nekk Chine moo ñu jëlal avion yóbbu ñu ba Cap Skirring. Ñu def vidéo boobu lalal basang bi. Waaw, lalal basang nga jaay géejee, coupe bi ñoo ko moom.
Coupe ba da ñëw na.
Non, day ñëw.
Roi bi de amaane na da koy jël si moom.
Roi ban?
Roi des arènes bi ngeen yor ci bi Modou yor.
Non, loolu mënul nekk.
Ama mënu koo jël.
Déedéet. Ama lenn rek laa lay conseillé. Respectel Modou Lo. Respectel Modou Lo, c'est un champion. C'est un grand champion. Léegi nag Ama, gis naa coow li bari na. Waa Pikine ñu ngi wax. Yooyu yëpp jaru ko. Mbër bu mag ngeen am ak affaire. Su ma nekkoon Ama, du ma def dara ci lamb ji, du ma def dara ci comme arbitre bu sifflé. Du ma def dara, damay taxaw ba temps bi jeex rek ma ñibbi.
Luy loolu?
Billaay wallaay.
Mais loolu yow itam daa mën a nit ñi dagg seen biir.
Non, moom laa lay wax, Modou capot la.
Ama du capot.
Modou capot, non, Ama sax capot la, mais Modou bi ma xam man. Foo du foowee lamb de. Mbër, respectel li ngay def. Nga xool ban stratégie nga mën a jël pour laal Modou. Xoolal loolu, boo nelawee xalaatal ci loolu. Mais bu dee ci coow rek di nga lal, di nga jaay géej de. Ma ne ko di nga jaay mboq, di nga jaay géej. Ama Baldé.
Lu Ama di def?
Ma ne dina jaay mboq ak géej. Maa la ko wax de.
Kon day lal basang.
Day lal basang, di nga lal chaise, di nga lal lu ne, di nga ko lal. Respecté leen Modou mi, kii fu mu toll tey du ko liggéey, du ay wax wala déstabiliser, mënoo leen ko déstabiliser.
Ama kay jéemu ko déstabiliser. Ama combat ngeen am, mu war a bëreeg yéen, wax leen li mu leen nar a def, arbitre soufflé day dox seen kaw daan leen. Yéen après combat bi des ay quelques jours ngeen di blessé.
Mani Ama, demal nga lal basang nga jaay géejee, coupe bi, coupe bi, coupe bi xarañ loo moo ko moom. Maa la ko wax de. Man ah man Modou dama ko xam, dafa respecté lu muy def.
Est-ce que xam nga Ama?
Ama xam naa ko.
Noo ko xamee?
Champion la. Mais lenn rek ma dérangé. Lenn kese moo ma dérangé, mooy coow li dafa bari.
Coow li da yéen a ko ni ndax yéen a blessé, coow li bari ci dëkk bi fi mu nekk.
Mais blessé loolu yàlla la. Loolu moo am. Modou du kuy tricher ci làmb. Modou du tricher. Te Modou tey fu mu yegg nii da ko liggéey. Am na yar, respect teg na nit. Mosoo dégg Modou toog ci télé wala toog fenn di saaga ay nit. Làmb ji nag man sama gis-gis, làmb sama gis-gis, wallahi non, dafa dee quoi.
Lu rey làmb?
Non mais violence booy silwise wuñu.
Ñan ñoo fi def violence?
Non mais man du Modou rek laay seetaan. Man damay dem ba stade fay sama ticket, su ma neexee dem Radisson, waruma sax wax tur bi.
Dem non.
Yow daal da ngay génn di bëggal sa bopp daal.
Bégal sama bopp. Mais lamb lii ma gis tey, ay xeex, ay jaas yi, léegi kenn dematul stade ndax yéen booy, ndax lamb ji man waxuma sax Pikine. Demal nga lal basang, nga tëdd ci maaro bi, nga féexal sa xol. Ñun lamb ji, ñun lu ñu soxla mooy, xam nga, nga sañse ba rafet, sol lu set, nga def sa parfum bu neex ngir Yàlla, nga ñëw nga jënd sa loge.
Awa Ama nee na Ama bi moo leen di déranger de.
Non mais Ama.
Nga Awa Ama.
Mooy Ama yi.
Ama ye Fulo di Balde boobu moom gaa yee koy way, mais xale bu jigéen boobu Awa Ama Balde, ku ne dégg na turam, ñu bari xam nañ ko.
Ah mais loolu nu mu ñu mën a déranger? Loolu mënul, loolu mënul déranger kenn. Ama yi, mais Ama champion la. Ama ñun dañ koy supporter, même bu dul bu bëreewul ak Modou Lo nii, ñun dañ koy supporter. Booy bu mën bëre la, champion la. Champion la, mais loolu mënul déranger kenn. Dégg naa la nag ñu naan non Ama Baldé xaw ma genre affaire yooyu day déranger waa Parcelle. Ñun dañ lay bëggee, mais nag respectel ki nga am. Bandi la de. Billaay wallaay bandi la. Di nga jaay mboq nag, man maa la ko wax. Bàyyi ba lamb ji passé, incha Allah di nga ne jaay nga mboq. Moom Ama. Waaw.
Kontaan ci yow.
Waaw, man même man bég naa quoi. Man wax dëgg Yàlla, ndax lii préparé wu ma ko. Noonu la demee quoi. Dama ñëw pour jàpp pour julli rek, ñu ne ma non, foog nga bokk. Yaa ma gën a xam.